Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax di teewaat fii. Waaye damay nuyu monsieur le maire, monsieur Assane Kassé mu baax mi nga xamante ne ndaanaan la fii ci réew mi, di koo xamante ne nii xeebul soxla kenn. Moom monsieur Kassé suma xarit la. Ma mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo teew fii.
Bisimilah, auzu billahi, yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant si ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu suñu tata Ayda Namour Gakou, suñu jigéen yooyu tëgg làmb ji, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di am contentement bu rëy si bëri seen làmb, parce que ñun dañoo yàgg si yoon bi, toog 2 ans bëriwuñ. Maam ñaaw si suñu ménagère, xam nga, di ñu jàppale bu baax a baax, di ñu encouragé, ba tax na tey ñu am fitu ñëwaat si làmb. Waaw, di wax rek comme sama adversaire nekku fi, wax ji jarul muy bari quoi. Xam nga, di wax rek bu ñëwul tey dina ñëw bés, parce que ni mu demee nii moo tax problème bi am si dëkk bi. Di ñaan Yàlla, xam nga, jàmm sax si dëkk bi, parce que Sénégal dëkku jàmm la, dëkku teranga la. Di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alizé, ndax xam nga Fils de Jaxaay mi nga jël?
Non, Fils de Jaxaay xamuma ko. Su ma waxee dëgg yeeg te Yàlla tax, xaw ma ko, seetaanuma ay combat am. Mais man Alizé fii nii, xam nga, ñi taxaw fii yëpp xam nañ Alizé. Mun naa ne sama làmb sax dafa xaw a tardé, moo waral combat bi te war ma woon bëre moom. Mais xam nga, sama bokk, sama yoon la bokk rek, damay jaar si kawam jàll xooli leneen, waaw.
Muy xale boo xamante ne nii ndaanaan la ci làmb, moom Fils de Jaxaay. Mu bëree fi ay tàkkusaan yoo xamante ne nii bépp mbër bu ñu indi keroog say mbokk lënk nañ la yóbbu. Ndax loolu yaa ngi koy xaar?
Non, man nag dama am benn gëm-gëm quoi. Waaw, man saa yi Tëngéej fii nii bokk naa si xale yi gën a gëm seen bopp. Waaw, li nekk si géew gi moom, saa yi biti bi nii garaawul, mais li nekk si géew gi lépp maa koy def, maay diriger de. Waaw, maay diriger boobaa.
Loolu foo ko teg? Ey, déedéet kay. Alizé yaramam daa tàng de.
Waaw, noonu la demee sax, sama yaram day xasan parce que dama na mu géew. Mais comme nekku fii, xam nga, su ma sañoon maanaam wax ji jarul muy bari quoi, ñu bàyyi ba bés ba rek. Sama wax mënu ma ko quoi. Waaye maa ngi jël.
Alizé, nga bokk ci làmb war a bëri. Alizé defoon ay preuve, ñu toog ab diir déggatuñu Alizé ci làmb, lu waral loolu?
Waaw, non, du si man tamit, xam nga, jaame pexem Yàlla am dogalam quoi. Man su ma sañoon chaque année dinaa bëri trois combats ba deux, mais làmb ji, xam nga, Tëngéej fii dafa xaw a suuxe.
Macha Allah, mu wax ma programme bi Maodo Diouf.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Lamb cosaani maam lay, moom lay sago. Di way way, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Doomu dango baax.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Way lamb cosaani maam lay, moom lay sago. Doomu dango moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Lamb cosaani maam lay, moom lay sago. Ana Aliou Ndiaye, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Lamb cosaani maam lay, moom lay sago. Eh waay waay, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Wóor ma ñaambay.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Lamb cosaani maam lay, moom lay sago. Ana Aliou Ndiaye, moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Moom lay sago.
Moom lay sago.
Ndaanaan ba dem na, ndaanaan ba dem na. Amateur yi jooy, ndaanaan ba dem na. Réseaux sociaux yi jooy, ndaanaan ba dem na. Way lamb jooy na wéet, dunya yi gàtte.
Rabbaani saayibu saxaay ay Maodo Njoor ni nga mel ne moom ngay mel noonu bi góor say bañ di reetaan ñi naa ko jàmbat naa la bakk naa la way naa la. Sali mam laay moom laay sëgë ana Aliou Ndiaye moom laay sëgë.
Cosaani moom la moom lay sago.
Sama mère Assane
Cosaani moom la moom lay sago.
Ey lamb gisaani mam laay moom laay sago wóor ma Maodo Ndiour moom laay sago.
Asulay woo asugaay.
Walaay.
Woon na nga asulay woo borom Nastur Voyage lay woy tàccu leen lii. Ndey asu bu sa yaay baaxee, sa baay baax war naa ne doo mën a bon.
Tey.
Borom Nastur Voyage lay woy.
Waaw waaw.
Ndey asu sa yaay dala ñaanal.
Ah.
Waaye sa baay gërëm na la. Ndey asu lay woy. Borom Nastur Voyage lay woy. Ndey asu sama waaje tax naa la doo ñaaw.
May sa xarit jàpp mu di fa lambaay ma daawur ngewel.
Waaw waaw.
Saala Njaay la ñu way sa baay. Ayaa kala la ñu way sa baay. Yow laay tiitaroo, yow laay damoo. May sa xarit jàpp mu di fa lambaay ma daawur ngewel.
Mu du fa maay ma daawul ngewel.
Ma daawur ngewel.
Alaaji Seex Yirna Baale sa maam.
Bamba Njaga.
Ay ndeysaan di jaay bari ñaa mu du fa la mbaay bala ko du maana mbaay.
Waaw waaw.
Yaay bàyyi Faal Sekk laay ji.
Wool ma Bamba moom lay sago.
Cosaani maam la moom lay sago.
Njaga sa ali mam la moom lay sago. Jërëjëf, loolu mën maa ñàkk ba ñu def loolu Bamba. Ngeen nekk ci làmb ji. Li ma leen waxoon rek Bamba, ci kaw ci kanam ci lu baax. Loolu laa waxoon Ndiaga Star. Boobu kenn xamu ko, man ko ñëpp lay xam. Tabaarkalla macha Allah, loolu laa jàkkaarloo woon ak wax la ko. Yàlla yàlla defal la jàmm. Maodo Diouf, jërëjëf. Maa ngi.
Waa Ndoumane, lii mënul woon ñàkk waay. Mbassa mbassa gin Ndoumane, loolu mënul yomb. Ndoumane, maa ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw moo sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ góor gi am sa Fall, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal sama papa fee mu nekk gën a gën fi mu jógee.
Amiin waay.
Ñaanal sama yaay, Yàlla may gudd fan ak wér.
Waaye ni ma fi liste.
Ba mu fekk sax liste laa indi kay liste. Instant damay sant Yàlla sax.
Non, kon wax Waaw.
Comme que adversaire bi ñëwul. Dinaa am temps, xam nga.
Amoo temps de.
Quoi. Non, foog.
Ndoumane, nee naa la yaa ngi war a dajeek Ngaari Mayo Junior, ah bu écrit Tivaouane Peulh. Lan nga koy wax? Mi ngi jàkkaarloog yow.
Non, gars yi, li ma koy wax bëriwul quoi.
Mooy lan?
Arbitre bi sifflé nga ñëw daanu naa nga dem ñibbi.
Non, waxal ak moom, mi ngi nii.
Dégg nga li ma la wax.
Waaw.
Laa ma ji dafay neex, maa koy def.
Ah, loolu yombul.
Maam ñaaw suñu yaay di jaay, maa leen ñaan fii sama dëgg la quoi. Te dama war a wane sama bopp si laa ma ji.
Waaw.
Man dama war a tuus mu neex ma bëre daan ñibbi. Incha Allah dama leen ñaan loolu, te yéen promoteur yi war ngeen ko maye man may ni sama orchestre.
Waaw, kon wooteel gaaw.
Tuus mu neex incha Allah.
Wooteel gaaw.
War a mën a ne parce que laa ma ji, xam nga, tënkee dama siy xaar billaahi, tënkee jëpp jëpp dañ may xaar si laa ma ji.
Aca wooteel.
Yaakaar naa loolu mën ngeen ko.
Waaw. Wooteel nu maar.
Dama bëgg a woote nag parce que xam nga dama bëgg a jàppale sama yaay yi.
Waa, ñi ngay woote, ñi ngay woo ngi nii.
Cinq bolok, cinq bolok ticket laa jël.
Waa, na gaaw.
Ma bëgg a jàppale sama yaay.
Mais lii yow ñaata jour nga koy lii réew?
Maa ngi woo monsieur le maire Omar Sy, ñëw jàpp si làmb ji quoi. Sama papa Ibou Ndiaye Sall ak rakam Abdou Sall, Seydina Dia, président Babacar Ndiaye, TC Badou Dia, Papi Diop, coach Segay ak joueur TC yëpp, xam nga, ak ñu nekk si foot local bi yëpp, maa ngi leen di woo. Drapeau bi nag drapeau Rufisque nawetaan la, mën na bokk si Rufisque nawetaan. Maa ngi woo ñëpp ñu leen fi teewal. Libaas la, Mamadou Sine ak sama grand élément. Maa ngi leen nuyu di leen wax, xam nga, ñëw jàpp si làmb ji, affaire yi métti na trop, dañ ñëw jàpp si. Yaay Mamadou Sow bu kër kaw, maa ngi koy woo, di woo sama papa, sama xarit doomu daangu, maa ngi koy woo ñëw jàpp si làmb ji. Karbala yaay sama gars yi ma àndal, Lamine Diop, xam nga, waa GC ma fi dawul xare bi ak Aïda Jakarta, maa ngi woo ñëpp, xam nga, pap sama papa As Ousmane Diop borom Belgique, maa ngi koy woo, Omar Faye, xam nga, Ousmane Ndoye, sama gars yi, Pape Sow maire Kër Ndiallo, maa ngi koy woo ñëw jàpp si Aliya doxal loolu. Xam nga, sëñ Matar Mbour, sëñ Matar Mbour, maa ngi koy woo bu baax. Sama pro yi, xam nga, Papa Ndom, maa ngi koy woo baax ñëw jàpp si bu baax a baax. Président Lamine Diop na ñëw jàpp si. Sénégal diwaanu Matal Idi, maa ngi lay woo, Idi Faye, nga ñëw jàpp si bu baax. Président Ibrahima Mbow, xam nga, Ñaamay ñëwul jàpp si. Paka Boy ñëwul jàpp si, maa ngi jaarale sa rakk Dias ñëwul jàpp si. Mais ñaay am ni am pro, ah Pade Mbaye, sama pro la, Pade Mbaye pro, Pa Gadio pro, Assane Bey pro, Père Doudou Diallo, xam nga, waa Mérina, waa Colobane, waa B2, Castor, Jaloore, Thiawlène, Mengo, Garga, Bambilor, Filao, xam nga, Papis Koné maa ngi koy woo, président Abdou Gueye, président toujours le foot local, maa ngi koy woo, def suñu tooy, xam nga, borom Mbëtey, waa Rio City, ñoom Païsa, maa ngi woo ñëpp ñëpp, xam nga, na gars yëpp ñëw jàpp si gars yi, ma defaral waa yi, xam nga, di woo sama copain, sama waay, di woo monsieur le maire Assane Kassé, Baye Wali, président ASC Filao.
Yaa ngi woo ñëpp.
Sono Mar.
Waaw.
Maa ngi woo, di woo le grand monteur Pa Mour Mbaye. Le grand monteur man maay mbërëm.
Noo defal ndànk.
Voilà, dafa am dañoo mos a daje Bantamba TV, mu am lu ñu waxtaan man ak moom.
Ah.
Pa Modou Mbaye le grand monteur.
Le grand monteur.
Baye Balla moom moo ko sama waay la. Mais Pa Modou Mbaye le grand monteur. Yow lii waa nga ko génnal li ma fi lim yëpp.
Waxal rek.
Pa Modou Mbaye le grand monteur. Maa ngi koy woo. Bu baax baax. Xam nga, di sant sama ménagère maam ñoo Cissé l'infatigable.
Macha Allah.
Combat bi dafa yëkkati xaalisam, barki alxuraan.
Ndeysaan.
Dooli adversaire yi pour mu ñëw bëre.
Ñaata kaar nga indi?
Baye Ma Ndiaye.
Ñaata kaar?
Cinq blocs tige laa jël, mun du ma jël kaar.
Cinq.
Cinq blocs tige laa jël. Billaahi wallaahi taala, du ma jël kaar.
Waaw.
Booy dañuy ànd ak oto mbër mi, paa yi ak maire yi dox ba stade fii tout pare la.
Eh waaye ndaw.
Billaahi.
Waaye Numar waaye.
Dañuy dox ndànk ndànk ndànk, amul daw, amul rube, amul dara. Ànd ak oto mbër bi ñëw ba stade, amul kaar, amul dara. Cinq blocs tige laa jël, di woo gars yëpp ñëw jaabu si. Xam nga, waa écurie Sonal Gueye. Maa ngi leen woo si làmb ji baax baax.
Jaajëf, kontaan nañu.
Suñu coach.
Ah.
Baye Mandiaye l'infatigable.
Waaw, jaajëf.
Ñu koy sant bu baax di ko
Baye Mandiaye wax nga ko 95 fois.
Ñu dem seetal Youssou Mbargane. Ki may bëgg a woo moo dajale jeune Tëngéej yóbbu leen dispensaire u géej. Seetal ko ak alentour bi.
Waaw, ku def lii?
Ki may bëgg a woo mooy Tëngéej.
Ah.
Sport, éducation, lépp loo xamante ni dëkk bi soxla na ko te moom c'est apolitique, lépp lu dëkk bi soxla day jóg taxaw ci.
Waaw.
Dox ci, wax ci.
Kooku mooy kan?
Boo duggee lycée Abdoulaye Sadji, élèves yi moom la ñuy bëggee. Boo duggee si collège yi si Tëngéej, élèves yi moom la ñuy bëggee.
Ah.
Ki may bëgg a woo kooku mooy le jeune frère de Pape Momar Boub, je vous nomme.
Attention la.
Ayca. Massa Massa. Merci beaucoup. Moustapha. Woo nga xale bu jaraboo. Xamul lu tax moom dafa miin Ngalandou Diouf, loolu la Yàlla dogal. Mori sa xarit a ngi taxaw, ngeen bokk sëriñ ba mu méttee. Kii mooy sëtu Maria Sin may sa bigé.
Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee bu baax. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam, di santaat bu baax ci teewaay biñ fi teew.
Teew fi ci turu Rufisque Nawetaan 100% fair play, di bégaat bu baax ci fii ñu ñëw muy Tëngéej. Tey di dëkk boo xam ni mënuñu fee ñëw te duñu nuyu autorités yi. Autorités yi bu ñu koy wax, ñu ngi koy njëkkee ci dignitaires yi fi nekk, di dignitaire lébu, ndax fii day cosaanu lébu. Ba tax na ñu ngi nuyu jaraaf, ndey ji réew, président Frais ak ñi nga xam ne ñoo tënk lépp lu jëm ci yoonu lébu. Ñu ngi leen di nuyu, waaw, di leen béggee ñoom ak laman yeeg ñëpp, waaw, di leen béggee, di wax ni nag Rufisque Nawetaan kontaan nañ trop ci drapeau bii soxna Ayta def ak ñi mu àndal, ku mel ni Namour. Li may njëkk a wax mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Tëngéej tey ay autorité, nañuy jàppale waa Tëngéej yi, surtout mbër yi, ku mel ni doomu dàngu, ku mel ni Amaneex, ku mel ni ñeneen ñi seen ginnaaw, ku leen teg loxo, roi des arènes ñëw Tëngéej, ndax am nañ fulla, am nañ fit te mën nañ bëre. Kenn warul toog di xaar ñu lay woo. Ñun li ñu wax la ñu gëm te loolu la ñuy dund guddi guddi Tëngéej. Képp kuy doomu Tëngéej bu taxawee, kuy autorité nekk Tëngéej, waroo xaar ñu woo la ci. Tey doomu dàngu buy bëre, waroon nañ kaar yi di génnee koñ bu nekk, ndax kenn ku nekk mën na faa maye ay kaar. Ba tax na ñu ngi ciy oo ñëpp. Moom bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñëpp, mook ama neex. Ba tax na Rufisque Nawetaan bég nañ lool ci drapeau bi nga xam ni moom la xayta tuddee leen. Tey nañu xam ni Tëngéej gi yëpp a ngi seen ginnaaw. Tey Tëngéej nañu jóg xam ne lii dafa tumuraanke woon fii. Am nañ ay soxna yoo xam ni commencé nañ di tëgg ay làmb, kon Tëngéej jot na ñëpp jàppale leen, ndax Tëngéej dëkku lébu la, wat gaal ak yogoo. Ñun de Rufisque Nawetaan 100% ñu ngi seen ginnaaw. Muy mel ni ñu ngi ànd ak élément sëñ Babacar Sy, mooy trésorier bi, ànd ak kii nga xam ni mooy Mamadou Sine, moom moo féete ci li nga xam ni mooy président commission sportive. Man nag la gars yi jiital def ma président Rufisque Nawetaan 100% fair play. Ba tax na combat bi ñu ngi ciy oo préfet, di ci oo commissaire, di ci oo képp koo xam ne autorité nga ku dëkk Tëngéej. Bu kenn xaar ñuy ñëw sa kër, képp ku ko dégg na nga xam ne ci nga bokk. Waa Tëngéej ñoo oote, oo waa Tëngéej tëgg làmb, oo doomi Tëngéej ñu koy bëre. Kon nag ñu ngi ciy oo ñëpp. Fi may daanelee samay kàddu mooy képp ku dëkk Tëngéej tey bëre, yàlla na la Yàlla may ndam. Keneen ki nga taseel nag, bu tasee keneen, yàlla na ko daan, waaye yàlla na mbëru Tëngéej yëpp daan. Nduumaar mii nag mooy mbëru gaa yi. Kii moom damaa bëgg ñu ñaanal ko bu baax, mooy mbëru gaa yi. Kooku moom ñëpp xam nañ ko. Moom mu ngi Rufisque Nawetaan, mu ngi sunu foot local, mu ngi fépp. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal. Encore une fois maa ngi waxaat, képp kuy bëre ku dëkk Tëngéej, ku dëkk Tëngéej yàlla na la daan. Boo amee beneen combat, yàlla na nga daan keneen. Waaw, hommage bi nag dañ koy rendre ki nga xam ni mooy Papa Yadda. Wax dëgg Yàlla, moom lañ koy rendre, ndax fi nga xam ni fi la dëkk di mbër, ñu oote ci làmb, moom lañ koy jiital. Muy koo xam ne ku am jom la, ku Tëngéej amoon ci moom yaakaar. Beneen bi mooy kiñ ko tuddee mooy Béti Sàmb ak suñu pap Mongol. Ñoom nga xam ne dañu nekkoon ci suñu biir. Ñaar ñooñu bu ñu leen tuddee rek tudd nañ ñëpp. Ñooñu la ñu tuddee suñu drapeau. Drapeau bi nag ñu ngi ciy oo ki nga xam ne mooy président Ñambay, nekk président Soli Étude DG, di partenaire ci Rufisque Nawetaan 100% fair play. Di oo ki nga xam ne mooy Paco Boy, mu nekk international boo xam ne bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñaar ñooñu lañ am ñoo xam ne dinañ leen tudd, ak Babacar Ndiaye bi nga xam ne mooy président TFC. Ñooñu oo nañ leen ci combat bi te bëgg nañ ñu ñëw ci ñëw boo xam ne dañuy jàppale jigéenu Tëngéej ci. Te bis buñ tàmbalee lii nañ ko continuer, te xam ne lii ñii dañ taxaw ngir dimbali doomi Tëngéej ci. Kon boog waa Rufisque Nawetaan 100% fair play, seen trophée ngoog. Ñun moom dinañ ci ñëw ñëw boo xam ne ah maam ñaaw di nga bég de, incha Allah. Am nañ yéene ngeen bég te di ngeen bég, incha Allah. Jaajëf.